Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare yi topp ko, bëgg goo xam ne day weesu ñu koy wax ci làmmiñ rek, waaye day àgg nag ci suñ xol yi, bëgg lépp lu mu bëggoon, bañ lépp lu mu bañoon. Bii mooy bindub 39, numéro 39 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal Yàlla. Tey ñu taxaw seetlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim xére woon ci tëj bépp bunt boo xam ne day tax nit ki mën a dem bay tàbbi ci bokkaale, bépp bunt boo xam ne day tax nit ki ak wéetal Yàllaam di manki, bépp bunt boo xam ne day tax pas-pas yàqu. Boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon tëj. Lépp loo xam ne bu ko nit ki defee mën naa tax ba nit ki dem bay dugg ci bokkaale, loola yonent bi daf ko doon aaye. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon yi jëm ci bokkaale yépp da ngay gis da koy tëj, ne la bul dugg, bul dugg, bul dugg. Du la bàyyi ba nga dem ba sës ci bokkaale mu naan la bul dugg foofa de, déedéet, yoon wa fa jëm rek foofa lay teg baaraasam ne la bul dem, rombal te jàll, fii bu fi dugg, bul fi jéego benn jéego sax, lépp lu fi jëm rek arrêté ko, bàyyi ko. Loolu lépp ngir sàmm wéetal Yàlla, ngir nga mën a des ci pas-pas bu wér, ngir nga mën a doon koo xam ne ak bokkaale moom danga koy sori, parce que bokkaale doo ñëw ba sës ko naan laala guma ko, loolu boo ko dee def rek léegi nga laal ko. Bu dee ne yi ciy jëmale yépp yaa ngi ci, waaye naan laala guma ko nag, àggaguma moom ci di ñaan lu dul Yàlla, waaye yoon yi nga xam ne moo koy def moo ci jëm yépp yaa ngi ci, bu yàggee rek danga ko laal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom daf ñoo wax ay melokaanam ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nee na ab yonent di dikkal na leen boo xam ne ci yéen la bàyyi ko, mooy ci seeni xeet la. Bu dee arab yi moom ñoom ñoo bokk sax ay giir, ci ñoom la bokk. Bu dee mboolem nit ñi nit la comme ñoom, maanaam indiwul am malaaka wala jinne, déedéet. Azizun alayhi ma anittum, nee na lépp luy jafe ci seen kaw loolu lu tar la doon, lu tar la ci moom, maanaam lu koy metti la, bëggu ko, dafa bëgg toujours rek dara du metti. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na mbir yoo xam ne la tax diglewu ko mooy bañ mu metti ci xeet wi. Dégg nga ko mu naan lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaak inda kulli salaa. Bu fekkoon ne bañu ma dey lu metti ci sama xeet, kon danaa leen digal heure bu ñu julli ñu sotti, mooy danaa ko waral ci ñoom. Digal nañu ko, waaye digaluñu ko digalu lu war, maanaam du lu war. Ak yeneen yu baree bari, même yenn mbir yi sax daf ko daan bàyyi ngir bañ ñu farataal ko ci suñ kaw, ndax xam ne buñ ko xasee farataal, boo ko xasee bàyyi booba bàkkaar lay doon, te bëggul xeet wi di def bàkkaar. Kon lépp luy metti rek, lépp loo xam ne ay tartar la rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy dawal xeet wi, bëggu ko, da koy metti. Kon loolu mooy dafa am ak ñeewent gu rëy ci xeet wi. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li koy gën a metti ci xeetam, mooy aw xeetam di daraape, Di bàyyi ay ndigalam, di topp ndigali seytaane, di jëfe ay tereem. Léegi mu doon wax naan bu leen ko def, bu leen ko def, xeet wi bañ a dégg loolu, dem déglu ndigali seytaane yi, seytaane naan leen def leen, def leen, def leen. Loolu dana ko metti, dana bokk ca la koy metti lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw xeetam dem ba buntu wéetal Yàlla di lëj ci ñoom, ba ñu bare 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 ci xeetam tey demaat bay tàbbiwaat ci bokkaale. Ba pare ànd ak loola yépp duñ ko yëg, ñu jàpp ne ñoom ñu ko bëgg lañ moom yonent bi, ñu ko topp aw yoonam lañ, te fekk seytaane drapé na leen ba dugalaat leen ci yoonu bokkaale te yëguñu ko. Ak ko koy metti, dana ko metti lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ñu ci yoon wu jub ne taraktukum ala almahajjati albayda layluha ka nahaariha laa yaziqu anha illa haalik. Teg naa leen ci xàll wu yaatu wi, wu leer naññ wi nga xam ne guddeem ak bëccëg a yam, mooy dafa leer naññ. Ku nara al ko dongay jéng bàyyi xàll woowu, muy yoon woowu, muy sunnaam ak i jàngaleem. Nit ñi ñëw jàpp ne loolu yonent bi doon jàngale dafa manqué, bañ am luñ ci war a mottali, mooy bidaa yi ñuy sos. Képp ku sos bidaa rek danga tuumaal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim doon jàngale manqué na, diine ji matul. Li Yàlla wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, mu ne tey laa leen matal seen diine ji, nga ne ko matul, am na yu des, ba yooyee des nag ngay xool noo koy indee yow di ko mottali ci diine ji. Kon bidaa loolu lay firi, mooy dangaa bëgg a wax yonent bi ne ko mët li nga doon jottali des na, yi war a àggale ci nit ñi ci Yàlla am na ci yu ci des, yooyu ci des nag yow nga ne yaa koy indi yow, mel na dangaa doon ab yonent boo xam dangay mottali. Subhanallah. Yonent bi azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum, nee na dafa xër ci yéen, lépp lu leen di tegtale aw yiw dafa ci xër. Wallahi boo dee jàng histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng siiraam, jàng ay jaar-jaaram, jàng xadiis yi, da ngay yëg ne nit ki lu sa waajur xër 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 ci yow, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a xër ci yow, moo gën a xër ci ñun suñuy waajur, moo ñu gën a bëgg suñuy waajur, moo gën a bëgg ñu mucc ci suñuy waajur ni ñuy bëgg ñun ñu mucc. Subhanallah, wallahi bu ñu xamoon li nekk ci yonent bi ci xir ci aw xeetam, ñu nit danañ ko def, danañ xir ci moom xirin goo xam ne duñ ko xiri ci keneen, danañ ko bëgg bëggil goo xam ne duñ ko bëgge keneen, danañ ko topp toppin goo xam ne duñ ko toppe keneen, danañ ko fonk fonkin goo xam ne duñ ko fonke keneen, ay waxam danañ ko teg foo xam ne duñ fa teg waxi keneen. Waaye bis buñ demee ba jël ay yeneeni nit di leen yamaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nañ leen di toppe wala nañ leen di bëggee, wala sax yemuñ ci, léeg-léeg ñu dem ba fam nit ñooña, léegi ñooña la ñuy gën a topp sax. Boo waxee yonent bi ñu ne ma waaye waxaale ma mbirum diw ak diw ak diw, nga xam ne daal yonent bi moom day mel ne moom amoo ci soxla. Nga jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal moom amul genn xërte ci yow, yow it daal nga mel ne amoo moom benn relation, yow daal am na meneen diw moo nekk fee moo xam ne moom jàpp nga ne say mbir yëpp kookaa koy defar. Wallahi daa fekk dañoo xamul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi dafa xër ci ñun, moo tax Yàlla nettali ñu ko fii ne xarisun alaykum. Ndaka lay xëri ci ñun nag xër gii ba pare di bàyyi li nga xam ne mooy gën a lor xeet wi muy bokkaale te du ko leeral. Ah kay, moo tax lépp luy bokkaale rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko, wépp yoon wuy jëm ci bokkaale yi rek leeral na ko ne bu leen ko def, bu leen ko def, bu leen ko def. Mu des nag nit ñi war a jàngaat loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale, war a xamaat lim nekkoon. Bu ko defee jàng moom mooy tax ñu xàmmee lan lañu, wan yoon lañu teg ak wan yoon lañu seytaane bëgg a teg. Moo tax mu ne xarisun alaykum bil muminina raufun rahim, dafa am ci ñoom yërmande, dafa am ci ñoom ñeewent, da la yërëm, ñeewent la. Moo tax ak xéroon ci jàngal ñu. Ñaata yoon lañ gis ab saxaab boo xam ne yonent bi day ñëw ne ko alaa uallimaka, ndax duma la xamal nangam, ndax duma la xamal nangam.
Te yem koy wax yu rëy lay doon yoo xam ne boo ko jëfee rek lee nga àgg ci Yàlla. Subhanallah, wallahi dafa bëgg xeet wi. Ñaata yoon lay jéggulul xeet wi? Ñaata yoon lay daan julli di jooy, di julli guddi di jooy ndax aw xeetam, Yàlla yërëm leen, Yàlla may ko ci xeetam ñu bari lool ci àjjana. Nga xam ne moom xalaatam yépp moo doonoon aw xeetam nu ñuy def ba mucc, aw xeetam nu ñuy def ba mucc, nu ñuy def ba duñ loru. Te ñoom moom xam ne ne muccu xeet yi mooy ñu topp ko, bañ a topp yooni seytaan yi. Moo tax ni mu xëre woon ci wéet ci jàngale wéetal Yàlla ak jàngale lépp loo xam ne day tax ba pas-pas yi baax, loolu daanaka ak dundam lépp ci la ko def ginnaaw bi mu doon a yonent. Waaye nag seytaane it day ni yonent bi xëre ci ñun, moom noonu la xëre ci ñun ñu loro. Ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëre ci ñu dugg àjjana, noonu la seytaane xëre ci ñu dugg sawara. Seytaane nag moom toujours da lay ñëwal ci safaanu lim gëm. Moom dafa gëm ne dangaa war a dugg sawara, dafa gëm ne dangaa war a nekk ci bokkaale. Moo tax day ñëw indi la bokkaale, tuddee la ko wéetal Yàlla, indi la bidaa, tuddee la ko bidaa bu rafet, indi la mooy Yàlla, tuddee la ko maam lii moo xew ci jamono, maam soppi la tur yooyu ba man la caa dugal, tàbbal la ci bokkaale, tàbbal la ci bidaa, tàbbal la ci mooy Yàlla, ndax rek moom ëllëg nga mën a bokk ak moom sawara. Kon nag ñaari woote ngi, woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak woote bi seytaane. Seytaane day ku ko topp sawara la la jëme, yonent bi ku ko topp àjjana la la jëme. Yonent bi ci xër googu mu xëroon ci baare lépp loo xam ne ak bokkaale la, yoon wu fa mën a jëm, ci la doon aaye sax ñu def bàmmeelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fi jógee ñu koy bañ a def loo foo place boo xam ne dañ fay def ak feet, wala place boo xam ne dañ fay dem ak a ñëw. Moo tax mu ne laa taj'alu buyutakum quburan wala taj'alu qabri iidan wa sallu alayya fa inna salaatakum tablughuni haythu kuntum. Nee na bu leen def seen kër yi mu doon ay bàmmeel, ay armeel. Loolu mooy lan? Mooy nga bàyyi kër gi doo fi julli. Xam nga armeel yi kenn dafa dul julli. Sa kër it nga dem neenal ko ba nga xam ne daanaka yow doo fa julli. Yow daal sa julli yëpp ca jàkka ja, waaye sa naafila moom doo ci def dara ci sa kër. Xam nga julli farata moom bu dee góor dañ ne ko demal ca jàkka ja, waaye nag dañoo bëgg say naafila ak yooyu nga di ko defee ci sa kër. Moo tax mu ne li gën ci jullik nit ki mooy ci këram, julli gi muy jullee ci këram ba mu des jullik farata. Loolu mooy bu dee góor a. Afdalu salaatil mar'i fi baytihi illa salaa al maktuba. Kon dañoo bëgg ngay julli ci sa kër, bañ koo def mu mel ne ay bàmmeel, ay armeel. Xam nga foofu kenn du fa julli, yonent bi daf koo aaye. Looloo tax mu ne laa taj'alu buyutakum quburan. Kon bu leen ko def mu mel ne armeel yi nga xam ne lu ngeen fa bari lu ngeen fay julli. Ndiki noonu doo fa jàng alquran, doo fa def ay jaamu Yàlla, parce que yooyu yëpp dañ koy aaye nga di ko defe ji ca armeel ya, dem ca armeel ya nekk fa naan da nga fay toog di fa jàngee yu mel noonu yëpp, ndax bañ jaamu yooyu noonu nga koy def, nga fay defi mu dem ba far nga ëppal ca ba far di jaamu ña fa tëdd, wala ngay jaamu borom bàmmeel ya. Looloo tax ñu aaye di fa julli ci armeel ya. Subhanallah, moo ne Yàlla ngay jullil de, waaye rek bañ rek li ngay def xaw a nuru jaamu ay bàmmeel, moo tax ñu ne la bu fi julli armeel yi, bu fi julli. Wala taj'alu qabri iidan, mu ne bu leen def sama bàmmeel mu doon ak feet, doon it place boo xam ne da ngeen fay ñëw ak ñëwaat. It mooy loo xam ne day ñëw ak ñëwaat, heure bu waxtu wa jotee rek nga ñëwaat, heure bu waxtu wa jotee nga ñëwaat. Kon mooy lim bëgg a wax ci suñu langage mooy sama bàmmeel bu leen ko def, bu leen ko wutal ay bis yoo xam ne bisu gàmm la wala bisu màggal wala yu mel noonu, nga xam ne bu heure ba jotee rek yéen ñëpp ngeen ñëw dajaloo fa nekk. Loolu bu leen ko def.
Subhanallah, xoolal loolu. Bu dee ne ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabroom la aaye ñu def ko ko, parce que maanaam kon beneen xabru. Ndax lu tax loolu moo gën a gaaw ci dugal nit ñi waat ci bokkaale, moo gën a gaaw ci dugal nit ñi ci ñuy demaat bay jaamu ay bàmmeel, ci ñuy demaat ba ëppal ci ñu baax ñi. Ndax nit ñi bu jékki-jékki gis ñëpp ñëw di dajaloo ci bàmmeel bi ci bis sàngam, fu waaye tëbe ñëw ñu ne bisu boobu dañuy dem ziyaara ji bàmmeelu diw. Loolu ci yoon yi dugal nit ñi ci bokkaale la bokk. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko tëj, di ko tëj. Même yow mi dëkk Madina sax, boo ñëwee booy door a ñëw ci dëkk bi wala dara, demal nga ziyaare ji, ndax kooku day dugg ci ziyaare bàmmeel, te loolu yonent bi daf ko digle. Nee na maa leen ko aaye woon, waaye dem leen def leen ko, ndax da leen di fàttali àlaxira. Moom bu njëkk daa aaye woon dem di ziyaare ji bàmmeel yi, mujj mu ne maa leen ko aaye woon, waaye nag léegi man ngeen koo def, ndax daf leen di fàttali àlaxira. Waaye li muy bañ mooy ngay dem ak ñëw rek, comme bàmmeelam nga ñëw bis bu set nga ñëw fa, bis bu set nga ñëw fa, wala waxtu bu jot nga ñëw fa, di fa ñëw ak ñëw lu bari lool. Loolu day tax sa xol di aju ci bàmmeel yi, te loolu lay bañ. Niki noonu jël bis boo xam ne fu mu ñëwee ci année bi rek mbooloo ma dajaloo fa, ñëw fa di fa def ak feet wala yu demee noonu. Kon tey yii nga xam ne moo siiw, nit ñi di dajaloo di ñëw ci ay bàmmeel di fa ziyaare, bu année ba jotee ñu defaat ko, bu année ba jotee defaat ko, loolu mooy jël bàmmeel yi def ko ay feet. Loolu la yonent bi doon aaye ci bàmmeelam. Ndax lu tax? Loolu dafa gaaw a dugal nit ñi ci bokkaale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tëj yoon yooyu, bañ ñu dugg ci. Fu ñu ko defee rek nga gis bokkaale tàmbali, mooy nga gis ñu tàmbalee raay ca miir ya, buñ raayee jël ci suuf sa barkeelu, fab xaalis sànni fa, daal di tàllal loxo yi, ay waay diw fajal ma sama aajo yi, diw génne ma sama jafe-jafe yi, diw man de dama bëgg doom, diw nangam, tàmbale di ñaan borom bàmmeel bi. Bokkaale dugg na bu yàgg. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bañ yooyu di am ci xeet wi, mu bëgg a dagg seen diggante ak aju ci ay bàmmeel ak ñoom seen yooyu. Non, non, pas-pas bu baax du ànd ak nekk rek fop sa xol bi di ko aj ci bàmmeel, nga xam ne looy def rek da ngay jàpp ne da ngaa war a dem ba ca bàmmeel ba. Moo tax yooyu pas-pas yooyu da ngay gis ñu bari dañ koy dese, même sax bu dee ni seen ñi ngi wéetal Yàlla, waaye dañ naan la demal ma ba ca bàmmeelu yonent ba nga ñaanal ma foofa. Loolu ci day wane ni pas-pas bi des na ba tey. Boo bëggee ñaan loo dem ba ca bàmmeel ba di ñaane foofa, déedéet, da ngay dem julli ba julli nga ñaan, da ngay julli nga ñaan, wala nga jàng alquran ñaan, def jëf ju baax ñaan, waaye dem ci bàmmeel di ñaan kooku bokkul ci li nga xam ni ci pas-pas bu baax la bokk. Non, non, bàmmeel bul ci aju ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam boo fa demee ci bàmmeelam foofa noonu da nga koy ñaanal moom ci boppam, julli ci moom, ñaanal ko, ñaanal ñaari saxaabaam yi fa tëdd muy Abubakar ak Omar. Niki noonu boo demee ca Baqia da nga leen di ñaanal, waaye doo leen ñaan mukk. Doo fa ñaanee it say soxla. Boo bëggee ñaan da ngay wëlbati ko ba penku nga door a ñaan say soxla, waaye doo ñaan say soxla jëm ci bàmmeel yi, parce que yooyu yëpp ci yoon yi jëm yi dugal nit ki ci bokkaale la. Léegi nag nit ñi buñ demee ba jàpp ne moom aajo moom bala moo mën a fajo rek da ngay dem ca armeel ya ñaane ko fa, armeel ya ca barabu diw foofa ngay dem, ñu ne foofa moom loo fa ñaan mu nangu. Loolu ci yoon yi dugal nit ñi ci bokkaale la. Bu dee ne nag boo fa demee toog fay ñaan Yàlla lañ wax, tax ne li ngay def ñaan Yàlla la. Amaana bu dee ne boo fa demee moom ka fa tëdd ngay ñaan, kooku mu dugg nga ci bokkaale ba nekk ci biir saal ba moom ba tegale say tànk, loolaay bokkaale gu mag ga dëgg nag. Kon dem di ñaane ci armel ak dem di raay ci miir yeeg yooyu yëpp, kooku ci yooni bokkaale yi la bokk. Ci yooni bokkaale yi raay ci miir gi moom kooku day daal dugg ci barkeelu gi, wàllu barkeelu moomu kooku day daal dugg ci bokkaale gi. Ñëw ci barkeelu ci miir yeeg di kii raay yooyu yëpp ci xeetu bokkaale yi la bokk. Lu jara moytu la. Kon buntu barkeelu romboon na, defoon nañ ci ay détails yu gën a bari. Léeg-léeg dana doon bokkaale, léeg-léeg mën na ko bañ a doon. Détails yooyu jàlloon na ci bind yi weesu. Kon lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon baare bunt boo xam ne bu ko ubbi woon rek bokkaale daal dugg si. Léegi mu tëjal ko boppam moom ci boppam, maa mooy ab bàmmeelam ci boppam mu tëjal ko ne bu leen ko fi def. Waaw, kon nag askuma beneen bàmmeel, kon feneen fu ñu koy defee rek ñi ngi juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu ne wa sallu alayya fa inna salaatakum tablughuni haythu kuntum. Nee na dee leen julli ci man, mooy di ko ñaanal, di wax sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad, wala nga ne allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nee na ndax seeni julli daf may dañ ma koy jottali, maanaam day ñëw ci man fu ngeen man di nekk nag. Kon yow ma toog Sénégal ak man mii nekk ci Madina, buñ jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day àgg ci yonent ba direct. Moo tax am na feneen fu muy waxee ne Yàlla dafa jël, am na ay malaayika yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf di ko jottali nuyu yi ñu koy nuyu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo jullee ci moom, Yàlla dana ko jottali. Kon foo mën a nekk rek di julli ci moom, di ko nuyu, di ko ñaanal, te yégal ne loola ma ngay àgg ci moom. Loola sax bokk na ca la nga mën a amee mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom, mu bëgg la moom ci boppam, te moom di ku mu bëgg Yàlla bëgg la, mooy ngay bari looy julli ci moom. Ah, mu dem ba ne ah, Yàlla de sa jaam bii li muy julli ci man bari na de, kii di lu bari lay julli ci man. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ciy diggee ay mbir yu baree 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 bare. Bokk na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ci moom benn, Yàlla julli na ci yow fukk, dana la yëkkati it fukki garaat ak yeneen yu bari yum ci wax. Kon foo toog rek mën nga faa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bul jàpp ne dangaa war a ñëw ba ci bàmmeel bi rek nga door a mën a julli ci moom, wala nga door koo mën a nuyu mu door a baax. Déedéet, foo mën a nekk rek, foo mën a nekk. Boo ñëwoon ba Madina nag nga door a dem ziyaare ji ko. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.